Asalaamaaleykum gars yi, comme ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi fii si seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV. Comme ni ngeen ko xamee, saa su ne fépp foo xam ne am na information, ñu dem jëli ko, indil leen ko, tegal leen ko ba ngeen xam ne dara du leen si rëcc. Tey jii nag ñu ngi fii si Tivaouane, comme ni leen ko defee bële passé si caravane bi nga xam ne Diop Sy moom la organisé woon semaine bële, defe naa jot ngeen ko xool. Tey nag ñëwaat nañu ba ñu déggee ne moom moo gagné, pour ñëw xool fii ban réaction la ñu am, ñi nga xam ne ñooy militants yi ak ñi nga xam ne ñoo àndoon na ak moom te bëgg ko, parce que loolu yëpp kenn du ko nataable si Diop Sy. Nit la koo xam ne ñëpp ko bëgg ndax social bi nga xam ne moom la ñuy def. Tey nag ñu ngi fii pour wan leen li nga xam ne moo xew fii. Du ma def lu dul ànd ak sama caméraman, ñu dugg si biir dëkk bi, xool ñi nga xam ne ñoo ko votal, ban réaction la ñu am si Diop Sy ak gañe bi mu gañe nan lañ ko gisee ak lu tax ñu jël seen choix def ko ki nga xam ne mooy Diop Sy. Ngeen xoolee kër gi yëpp mi ngi fees dell ak ay taalibe, comme ni ngeen ko gisee nii si image yi, parce que saa bu ñu xëyee taalibe yi dañ fiy ñëw saafante ak moom, parce que day defante ak ñoom si yu baax. Waaw, comme ni nga ko gisee rek, du ma def lu dul ñëw si taalibe yi nga xam ne moom la ñu fekk si buntu kër gi, ndax saa suñu xëyee dañ leen di gis ñu toog fii, il faut ñu laaj lan la moo waral seen toogaay fii.
Ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Bëgg naa xam noo tudd.
Man am Ahmed Tidiane Dia.
Ahmed Tidiane Dia nga tudd?
Waaw.
Fa nga dëkk?
Noto.
Fa nga dëkk?
Noto.
La moo waral sa teewaay fii?
Yi moo ñu invité Demba Diop Sy.
Ah, da nga ñëw pour ñëw seet sa papa Demba Diop Sy.
Waaw.
Lu tax?
Ndax bu baax rek.
Dafa baax.
Waaw.
Xanaa daf leen defar lu baax.
Waaw.
Lu mel ni nan?
Chaque tabaski moo ñuy jëndal ay yére.
Moom moo leen di jëndal ay yére.
Ak ay dàll yëpp.
Ak lan?
Ay dàll yëpp.
Ak ay dàll.
Waaw.
Fekk ngay jeu. Waaw, bëggoon nañ xam noo tudd.
Man maa ngi tudd Ibrahima Gueye.
Yaa ngi tudd?
Ibrahima Gueye.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Kokki.
Ah, Kokki nga jóge yow?
Waaw.
La moo waral fi sa teewaay?
Waaw, damaa ñëwoon bu fekkee bis bi rek.
Bés ban ngay fekkee?
Mu xumbal bi.
Ban xumbal?
Dañuy feetu suñu kii bi.
Seen victoire bi.
Suñu victoire lañuy feetu isaan yi.
Waaw, lu tax ngeen gis Diop Sy rek bëggal ko seen bopp?
Non, moom moo ñu bëgg, ñu bëgg ko.
Moom moo leen bëgg, ngeen bëgg ko?
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Kon loo gisee li nga xam ne moom la gagné muy élection yi?
Ñaanal ko ci jàmm rek, mu yàgg fi rek.
Ah. Dégg naa ñu ne am na ñoo xam ne saa bu ñu chaque tabaski ñoom ñoo ñëw fii mu jox leen ay yére, ay dàll. Yow ci nga bokk?
Non, man fekkee guma ko fi ne, waaye dégg naa booy di ko wax.
Ah, dégg nga booy di ko? Rafetul nga loolu?
Waaw, rafet naa ko bu baax sax.
Waaw, léegi boo amoon loo koy wax, loo koy wax?
Di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool sax, yàgg koo joxe, di ko am wér lépp.
Kon daal li mu gagné nii mérité na ko.
Mérité na ko carrément. Billaahi. Da ko mérito moo tax mu gagné, bu ko mérito du ko gagné.
Du ko gagné.
Waaw, da ko liggéey.
Da ko liggéey.
Da ko ñàkk liggéey ko gagné ko.
Ah, kon yow gis nga gagné bi nga gagné, c'est normal.
Waaw. Gagné bi ko force la, force. Am gagné force la, amul lu ñuy négocier, force la, da koo gagné.
Ban daara nga nekk?
Man duma taalibe de.
Ah, yow doo taalibe. Waaw, loo gisee li nga xam ne moom la Diop Sy gagné?
Loolu da ko mérito rek.
Ah, daf ko mérité.
Waaw.
Kon yow da nga bokk si ñi nga xam ne saa bu ñu xëyee dañuy ñëw fii, Diop Sy jox leen ndékki.
Waaw, ndékki bu dul jeex sax.
Ah, ndékki bu dul jeex leen di jox.
Waaw.
Am na sa yenn xarit yu ne saa tabaski moom moo leen jox ay yére ñuy sol.
Waaw.
Yow ci nga bokk?
Waaw.
Waaw, léegi maire bi mu gagné bi tey jii, boo ko doon am loo ko doon dénk en tant que nga nekk doomam wala jarbaatam, loo koy dénk?
Dama koy dénk xanaa mu gën a jàpp taalibe yi rek.
Mu gën a jàpp taalibe yi.
Waaw.
Li mu doon def mu yokk ko daal.
Mu yokk ko.
Ah, loolu nga gis.
Waaw, te taalibe yi nag moom Diop Sy amul seen fay.
Ah, Diop Sy amul seen fay.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Ndax taalibe yi ñoo koy jàppale ci bépp côté.
Ah, ñoo koy jàpp si
ñaanal, bu ñu jullee di ko ñaanal, bu ñu wàcce kaamil di ko ñaanal, maanaam daal taalibe yi Diop Sy amul seen fay.
Waa Diouf, bëggoon nañu xam lu tax ngeen jël seen choix teg ko si Diop Sy.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla dolli ci liñ ko santoon, ndax Diop Sy dañu dëkk ak moom ci koñ bi, xamanteeg moom balaa tey, mu yëngu ci social ak di def ci koñ bi. Waxuma la koñ bi rek, mais man damay dem CPJ, damay dégg dëkk yi nekk ci ginnaaw Tivaouane sax, foo wax ñu ne yaa ñu defaral tali, yaa ñu defal nii, yaa ñu defal nii, yëngu ci social taalibe yi. Ñun koñ bi fii manque foos yi du ñu fay. Bu gàmmu jotee teraanga bu nekk daf ñu koy defaral. Mais nag loolu taxul ñu gis ne day jël di liggéey, te dooleem lay jël di liggéey, xaarul maire, xaarul gouvernement, xaarul kenn. Ku sa bët xonq rek mu ñëw jàppale la, di ñëw ba ci, day ñëw ba sunu buntu kër, ñëw ba sunu biir kër.
Di nu jàppale. Kon nag kooku bu bëggee yor dëkk bi, jarul sax ñun day sama xel mu gàtt day waru woon am sax élection. Nit ñi da doon yëkkati dëkk bi rek daal di ko koy jox ne ko liggéeyal, parce que da daan yëngu ci liggéey bi, di def tali yeeg tali yu xonq yeeg lu nekk mu koy defar ci dëkk bi. Kon nag kooku jarul def élection. Nit ñi dañoo waroon maandu rek, delloo ko njukkal, jël yëpp delloo ko ko. Waaye nag àddina moo demee noonu, xëccoo bu amee li dëgg rek mooy mujj feeñ. Yàlla na ko jig.
Lu tax ngeen jël seen choix teg ko si Diop Sy?
Li tax ñu jël suñu choix teg ko ci Diop Sy, Diop Sy day nit ku baax koo xamante ni si ku ànd ak moom. Choix bi ñu àndee ak moom mooy mu ñëw, ñu juddoo Tivaouane, yoroo Tivaouane, moom mu jugee Ndakaaru ñëw bëgg Tivaouane, gëm ko, ëpp ñu Pastef, ëpp ñu ci jom, ëpp ñu ci fulla, ëpp ñu mën-mën. Ñu xam ne loolu ñun bëgg nañ ko te mën ñu ko, ñu engagé wu ànd ak moom, jàppale ko pour mu jël maire Tivaouane bi liggéeyal ñu Tivaouane.
Kon am ngeen si yaakaar ne moom bu jëlee maire bi dina si liggéey?
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax ki am sareet dina la ci togg, bu amee oto dina la ci dugal. Ndax Diop Sy 40 ans muy def Tivaouane social. Man dama bokk ñi daan def social bi, parce que maa ngi samay carnet yoo xam te bu ñu ko génne woon li tombeek 72 quartiers, chaque gàmmu ñu jox quartier bu nekk 10 saaku ceeb ak nag. Man dama bokkoon ci commission boobu, ñoo ko doon ba dara du dara. Kon bu dara dee dara dinañ yokk mbaggam, te ñi ñu àndaloon bëgg Tivaouane tax ñu ànd ak moom, dinañ ko gën a xiir ci mu gën a bëgg Tivaouane, gën a yaatal. Ñu ciy woon nag képp ku nekk Tivaouane rek, fi ne nii ndamu Diop Sy di sa ndam la. Ndam li du waa CPJ rek, waa Sénégal gépp ko moom, waa Tivaouane gépp ko moom. Képp koo xam ne Seydi Hadji Malick ñor na la wala borom Touba, Diop mi ngi lay woo, tàllal na la loxo, na ñëpp ñëw ñu bokk liggéey Tivaouane incha allahu. Ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér ak wërsëg bu yaatoo yaatoo yaatoo.
Kon nu mu ko waxee rek, mi nga xamal ne Diop Sy mooy sargal taalibe yi, ndax si campagne bi gisoon na taalibe yi am si taxawaay bu mat solo. Mais loolu ba yëg-yëg nga si am nu ñu nekkee ay xale yu ndaw?
Mais Diop Sy, xam nga moom tam depuis mu nekk xale dafa mus a partagé, te taalibe yi ku leen dimbali ya ngir Yàlla, parce que taalibe yi seen mbokk yi nekkuñu fi. Bon, dañ koy def daal pour que ñoom tamit ñu mun a am joie de vivre, parce que am na xale yoo xam ne ñoom ñu ngi fi, am na affaire yoo xam ne ñoom mënuñu ko, amuñu ko daal. Xam nga léegi loolu moo tax daal ñu leen di jàppale taalibe yi. Diop Sy de toute façon moom depuis même à Dakar fu ñu dëkk yëpp taalibe ay 30 taalibe par jour, taalibe yi fu mu dem taalibe yaa ngi fa. Mu am yërmande nag si taalibe yi depuis ba mu nekkee xale ba léegi. Bon, muy continuer tamit di koy def aussi. Comme xale yi des fois am na caravane yoo xam ne xale yi mënuñu si dem, loolu moo tax jeudi bi xale yi duñu jàng, loolu moo tax nag mu ñëw nag di leen sargal.
Ah, loolu moo waral ñu organiser caravane bi pour xale yi ñoo tax.
Tey xale yi ñoo tax, taalibe yi ñoo tax.
Waaw maman, noo dundee li nga xam ne mooy campagne bi en tant que sa jëkkër nekk candidat?
Ah, nu ma ko dundee, xamoon naa ni woon kan dina marché, parce que man nag daan moon ñu man sur Dakar laa nekkoon doon jàppale Alioune Ndoye ak waa Rebeuss yi. Bon, comme ñoom ñu ngi woon fii basé wu fii ak ñoom Ourey, bon ma bàyyi leen ñoom ñu campagne fii, man Dakar laa doon campagne pour les autres membres du CPGE yi nekk à Dakar. Moo tax mais campagne bi moom neex na, baax na, c'était très bien. Am xamoon nañ, amoon nañu woon yaakaar daal ni que ren moom soobee Yàlla ak yonent bi si barke Serigne Mansour Sy que Diop Sy dina jël ndam li.
Mais bi nga yëgee ne moom gagné na, nu mu la def?
Ba ma yëgee ni gagné na kay moom joie, loolu rek laa leen di mun a wax daal. Mbette daal la ma kii, parce que comme moom loolu rek la bëggoon, parce que Tiwaawoon dafa bëgg a Tiwaawoon si xool, dafa mus a bëgg a Tiwaawoon pour defar Tiwaawoon, parce que yeneen dëkk yi nu ñu mel noonu la bëgg a Tiwaawoon tamit mel noonu. Loolu moo tax nag affaire bi neex ñu trop. Léegi nag lu ma bëgg nag ñu ñaanal ko mu gudd fan, am wër gi yaram, antan ñu jàppale ko mu mun a continuer lu mu suweem daal, que Tiwaawoon mun a nekk Tiwaawoon.
Waaw, kon am nga yaakaar ci moom ne maire bi ñu ko jox dina def li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom?
Am naa yaakaar si moom, parce que moom lu mu am Tiwaawoon la, lu mu am Tiwaawoon la. Kon nag am naa yaakaar bu baax ni que Tiwaawoon moom soobee Yàlla ak yonent bi, suñu yàllee jàppale, Yàlla jàppale mu am wër gi yaram, soobee Yàlla Tiwaawoon moom dina ko mën a changer.
Taalibe yi li mu leen defal moom rek moo ko fi def. Wóor na Yàlla, loolu moo ko may lii. Yàlla xam na ko, mbaa xam rek Diop Sy moom nitu xale yi la.
Am nga ci moom yaakaar li nga ko dénk nii dina mottali li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom?
Da koy liggéey, liggéey bu rafet la koy liggéey.
Li ñuy wax Diop Sy, Diop Sy Sénégal la, Diop Sy àdduna la, Yàlla def mu doon seen maire, loolu ban yëg nga ci am?
Waaw, man yëg-yëg bi ma ci am mooy mbégte mu mag a mag a mag a mag, parce que man Demba Diop Sy yéex naa ko xam. Bi ma bokkee ci coalition nii laa koy doog a xam, may xam ne nit bu yaatu la, nit bu humble la, nit bu oyof la, macha Allah. Lu mu am rek moo ko may boppam, parce que nag ku def ci dëkk 40 ans te wutoo fa dara, te sa lépp loo am yaa ngi ko def si biir dëkk bi, boo jógee da ngaa soxla dëkk pour liggéey ko, nit ñi war nañ la si jàppale.
Ni ma la déggee, dafa mel ni yow si coalition nga ànd ak moom.
Waaw, man Cheikh Ahmed Tidiane Diouf CTD moom moo ànd ak Diop Sy, te man ci coalition kii boobu laa bokkoon, ci mouvement am laa bokk.
Moo tax ngeen jël seen coalition ñëw ànd ak moom.
Dugal ko ci biir rek ànd ak moom, xàmmeewuñ sax fi mu mel nii ku bokk CPG ak ku bokk CTD.
Kon am ngeen ci moom yaakaar.
Am nañ ci moom yaakaar bu baax, Yàlla ba yaakaar tas.
Waaw, kon ñu lay jaajëfal.
Amiin yaa.
Ah non, victoire bi c'est officiel parce que résultat yi, commission de recensement départemental, tribunal génn na résultat am, jox le président Diop Sy mu jiitu, am plus de 7000 voix. Le deuxième, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, woo na ko, félicité na ko. D'ailleurs moom matériel bi mu jëndoon sax pour bu nekkee maire mettre ko à la disposition de la mairie, ñëw na fi barki démb jox ko le nouveau maire, donte il n'est pas encore officiellement installé. Te loolu ñuy wax nit ñi ni leen ñun xam nañu loi. Bis bu Diop Sy jëlee officiellement fonction, don boobu ñu ko def, conseil municipal bi dana ci délibéré, accepter don bi, redéployer ko au bénéfice des populations. Beneen bi ci des tamit, le maire sortant Diagne Sy Mbengue def na communiqué, ku ne dégg na ko, félicité na ko, tous les candidats félicité nañ ko. Kon aujourd'hui la victoire est officielle, elle n'est pas officieuse, tout le monde reconnaît la victoire de Diop Sy, mu gagné haut la main, et je pense que ni c'est la démocratie qui a gagné, te loolu moo ci am important.
Bëggoon nañu xam tur bi.
Man Ourey Diop laa tudd.
Dëkk fa?
Dakar.
Dakar nga dëkk.
Waaw.
Lan moo si teewaay fii tey?
Ñëw jàppale sam papa si bés bi rek.
Bés bi nga xam ne lay def caravane.
Caravane, waaw, pour taalibe yi, pour remerciement, remercier leen si seen taxawaay, parce que campagne bi yëpp ñoo ñu dooleel, fu ñu dem ñu topp ñu, macha Allah. Moo tax nag tey pa bi bëggoon leen delloo njukkal.
Kon mun nañu wax ne léegi c'est officiel ne yaa leen gagné.
Waaw, exactement, effectivement les résultats officiels sont sortis, donc apparemment c'est officiel.
Da ngeen yëgee ne paa bi mooy maire, ban yëg-yëg ngeen am?
Kontaan rek, kontaan, sant Yàlla, surtout sant Yàlla, parce que vraiment xam naa ni que Tivaouane moom pa bi dafa am yitte ci Tivaouane, dafa bëgg Tivaouane ci xolam. Donc xeex bi métti woon na trop, mais macha Allah, comme jël na ndam bi rek, c'est l'essentiel.
Looy wax ñii di wax ne parce que jot nañu dugg si quartier ba am ñenn ñuy laaj, mais am na ñoo xam dañu ne paa bi nekk na maire bu yàgg, signature bi rek moo ko dese woon, ñooñu loolu leen wax.
Loolu dëgg la, dëgg la, parce que pa bi ça fait plus de 40 ans mu ngi def ay action Tivaouane. Il était maire avant d'être maire. Souvent bu ñu doon def campagne bi tamit, nit yi loolu lañ doon wax. Souvent dañu doon wax mais jarul leen sax ngeen di campagne, parce que pa bi moom, pa bi Tivaouane moom ñëpp xam na ni que moom mooy maire bi déjà, parce que suñu jaaxlee, suñu tiitee, si moom la ñuy ñëw, voilà.
Kon mun nañu am ci moom yaakaar ne li nga xam ne moom lañ koy xaaree pour mu yeggali mbëbëtu waa Tivaouane dina ko motal.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, am naa si yaakaar bu baax a baax.
Tey moom loo ñu rëcc, dañu bëgg a xam Diop Sy ak taalibe yi.
Dañ jël ak taalibe, xam nga Dakar sax nii laa mel ak taalibe yi. Kon kay fii kay jarul wax.
Parce que dañu gis complice bu am ak yow ak taalibe mu nekk lu doy.
Nii laa mel ak taalibe yi parce que taalibe la.
Bu ñu yëgee ne Diop Sy maire la, loo yëg?
Man yëguma dara, xam nga ne man maire yëguma ko.
Yëguloo ko, taalibe laa yëg.
Looy wax ñi nga xam ne jot nañu dugg si quartier bi ba am ñu jot a laaj, am na ñu ne Diop Sy nekkoon na maire ba pare, signature bi rek la doon xaar, ñooñu loo leen wax?
Mais ñooñu ñoom ñoo xam lan mooy dëgg bi quoi, parce que maire moom mooy kuy defar dëkk. War man nag defar dëkk laa xam. Man fu ma nekk liggéey laa fa xam, bu dul liggéey xaw ma leneen.
Tey looy wax ñi nga xam ne actuellement nii ñoom nga doon joganteel seen militant ak ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Tivaouane, ban message nga ne lancé?
Liggéey bi ñun ñëpp ko bokk, du liggéey benn nit quoi, liggéey yu ñëpp la, ñëpp xaj nañ si, ñëpp lay woo tamit pour ñëw bokk liggéey, parce que liggéey bi man kenn mënu ma ko def, teew na si man kenn mënu ma ko gérer, ñun ñëpp ko mën a gérer ndoo, on va le gérer ensemble. Alal lu ñëpp la, lu ñëpp bokk nag ñëpp ci dugal seen loxo.
Kon mën nañu am yaa wax ne léegi yaqin ne yaa gagné, leer na.
Non, loolu jarul wax, loolu tribunal décidé na ko, wax na ko, génn na tribunal, génn na partout, yaa gagné kay wees na, da nga naan kay kañ laay jël fonction.
Kañ ngay jël Waaw, kon ñu lay Waaw, kon ñu lay jaajëfal, dox ak yow xool ni ngay caravane.
Loolu nag Yàlla ko xam.
Waaw Ibrahima, gis nañ li fi depuis ba élection yi commencé ba léegi yaa ngi fii si kër gi ndax Diop Sy, ñu bëgg a xam lu tax nga def choix boobu bàyyi Rebeuss ñëw fii.
Ah, man Diop Sy, man mënuma am ku ko gën, Man Diop Sy rek laa xam. Ba ma juddoo ba tey xàmmee ci politicien, Diop Sy rek laa xàmmee. Moom moo doon daw, ma nekk booy bu ndaw di topp oto bi. Diop Sy, Diop Sy, mu génnee loxo bi jox ñu 10 000. Moo ñu ko tàmmal. Li muy defal booy taalibe yi nii, ci ñun la ko jiitoo, ñun waa koñom, ñun dëkkandoowam, ñun xaritam, ba mu def ñu suñu pap. Moo tax Diop Sy mënuñu ko fàtte ci dara. Ñun Diop Sy fu mu nee rek fa lañ nee. Diop Sy bu ñu neewoon léegi aca Touba la, ñu dem Touba.
Mais ba nga yëgee de Diop Sy maire la, yow noo def?
Kontaan rek. Début bi tiitoon naa loolu. Ba résultat yi di génn, mënuma def dara, mënuma wax, mënuma lekk, mënuma nan. Mais ba ma déggee Diop Sy maire la, si laa soulagé wu. Instant bii nag kontante ak bégte rek laa am.
Kon am nga yaakaar ne liñ ko dénk dina ko mottali ba mat?
Da koy weesu sax matal, barke Alxuraan. Diop Sy ku ko dénk dara, yoo xam nga ni li muy def da koy weesu, da koy weesu.
Mais Diop Sy ak taalibe yi, nan nga ko gisee?
Diop Sy ay taalibe yi, taalibe yi moom ay doomam lañ, te moom taalibe la. Gis nga ni mu ñëwee Tiwaawan, ñëpp xam nañ ko. Sëñ Mansour la jox boppam, doon taalibe. Kon bu doonee taalibe ba màgg, kon moom it yoon la mu delloo njukkal taalibe yi. Moo tax taalibe yi Diop Sy si xolam la leen def, ku leen laal laal ko.
Ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Mën nañu xam tur bi?
Moustapha Mboup, ñu gën koo xam ci Jalimaax.
Dëkk fan?
Fii ci Tivaouane.
Lan moo waral sa teewaay fii?
Sama teewaay de mooy ñëw sargal, delloo njukkal waa Tivaouane, mais jaare ko nag ci taalibe yi nga xam ni ñoom partenaire privilégié monsieur le maire Demba Diop Sy lañ. Pratiquement ñun mag ñi campagne nañ, dëgg la, battre nañ campagne, mais ñoom taalibe yi battre nañ campagne à leur manière aussi. Tax nañ yenn candidats yi defuñu yenn meeting, demuñu ci yenn localité yoo xam ne waroon nañ fa def ndax di sóoraale réaction taalibe yi. Loolu yëpp nag dafay wone rek jaxasoo bu président jaxasoo ak askanu Tivaouane ak taalibe yi, xeebul kenn, mais surtout daara yi. Loolu nag la ko xale yi, loolu lay ñëw di leen delloo njukkal tey ji, ànd ak ñoom dox ci biir Tivaouane, remercier waa Tivaouane.
Lu tax choix bi si Demba Diop?
Choix bi ci Demba Diop nag yàgg na, parce que Demba Diop bi may ànd ak moom, ça fait plusieurs années depuis élection yi passé, parce que dama jàpp ni rek moom il est le meilleur choix pour Tivaouane. Il est le meilleur choix pour Tivaouane parce que projet bi mu am pour Tivaouane moo am solo, parce que dama ci liggéey ak samay nawle ak waa diaspora, ñu gis projet bi, gis yeneen projet yi, xam ni projet bii moo gën a méngoog li Tivaouane di xaar. Loolu moo tax ñun ñu ànd ak moom. Ci ginnaaw loolu aussi, budul lii, mu am yéene ci Tivaouane di ko matale ci alalu boppam. Kon li mu am ci yéene ci Tivaouane màgg na màggaay boo xam ni projet yi am na solo, am solo boo xam ni day am loo xam ni nag boo fa yeggee maire bi daf lay arrêté parce que tu n'as pas le sceau de la mairie. Il lui manquait le sceau de la mairie pour que mu mën a egg maintenant ci yeneen projet yi.
Moo waral ma jógee Mbarak lu xule ñëw fii teew di ko ndokkeel si. Yàlla ko ndam li jik, ndam li neex na lool. Am naan yaakaar ni Yàlla ko Yàlla dimbali ba mën a li mu yéene ci Tivaouane, Yàlla àggale ko ci barke Serigne Babacar Sy.
Diop Sy ak taalibe yi. Diop Sy ak taalibe yi.
Diop Sy ak taalibe yi, waaw.
Loolu ñu si mën a wax.
Diop Sy ak taalibe yi, lii dafa daw yaram. Kum tooy sa xol, yaakaar naa sa xol dutul tooy, ndax am naa yaakaar ni lii am na ñu ko bëgg lool, waaye mënuñu ko am. Lii mën naan ni Diop Sy rek moo ko am ci Tivaouane. Lii sedd na xol, sedd na xol torop torop torop. Nii may waxee yow, sama xol dafa tooy. Xoolal xale yu ndaw yi amul 5 at, yi am 3 at, ñii ñëw taxaw ko, te ñoom Diop Sy fonk na leen fonk goo xamante ne nungul benn xale jooy wala benn xale am fi gaañu gaañu. Moom moo leen taxawal boppam, di leen saytul boppam. Xoolal tisat yi tey ren, tisat yi ñoom rek la ko jox. Loolu daal laa amoon ci li ma koy.
Am nga moom ci moom yaakaar ne dina liggéey li nga am nga ci moom yaakaar li ñu ko dénk dina ko teg si yoon?
Incha Allah, liñ ko dénk moom am ñu ci benn yàqeen dee ko teg ci yoon. Tivaouane de am beneen xar kanam bu bees tàq ci kàttanu Yàlla. Nañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla dimbali ko bu baax, waaye xam-xam bi mi ngi fi, compétence bi mi ngi fi, moyen bi mi ngi fi, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Noo tudd?
Man Coro Mbuub.
Coro Mbuub, foo dëkk?
Fii Kër Matar.
Kër Matar nga dëkk.
Waaw.
Lan moo waral sa teewaay bi fii?
Xanaa sama doom yi bëgg Diop Sy rek moo ma tax a teew.
Sa doom yi bëgg a Diop Sy moo la tax a teew fii.
Waaw.
Ba ñu yëgee nga am bi nga yëgee ne Diop Sy moo gañe?
Ah, xanaa yëpp yéene ko rek, yéene ko ko rek, ku gën si moom rek mu toog.
Am nga yaakaar ci moom ne liñ ko dénk dina ko matal moom mat sëkk maanaam?
Bu ko fi deful, li fi wàcce moroomam dong moo koy wàcce.
Moo tax tey nga ñëw nii pour bokk ak ñoom fête bi.
Waaw.
Looy wax si
Demuma sax, sama doom ji rek moo bëgg Diop Sy moom fu mu toll.
Looy wax si Diop Sy ak taalibe yi?
Xanaa kontaan si moom rek, ndax lii bëgg xale moom sa kaw sa kanam rek, te dafa bëgg xale yi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Man Daba laa tudd.
Lan moo waral sa teewaay bi fii?
Ah, ñun ay ndaw dëkk bi lañ, ñu bokk en plus ci ville verte, muy projet bi nga xamante ni Demba Diop Sy, sunu monsieur, sunu maire, moom moo ko indi ci dëkk bi, ñu ciy liggéey. Vraiment mu doon koo xamante ni nit ku jàmbaare la, koo xamante ni vraiment dañ koo naw trop si bi suñu dëkk.
Asalaamaaleykum. Am na ñuy taxawal fii ñoo xam ne ay militants Diop Sy, duñ def lu laaj na. Salaamaaleykum yaa booy.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Noo def?
Sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka tur bi?
Xanaa neex rek, Daba Mbuub.
Foo dëkk?
Jaalo ngi jaan.
Lan moo waral xumba xumbaay bi?
Xanaa may ko sama fal ma ci nit ñi. Ma nekk ca biir mairie ba. Yàlla def ma génnaat demaat ci Diop Sy. Di sant Yàlla jul ci Mohamed. Mu bëgg Sidi As Malick. Bëgg dëkk bi nag te booba bëggagul mairie bi. Bi muy bëgg dëkk bi booba bëggagul mairie.
Lu tax ngeen def seen choix def ko si Diop Sy?
Xanaa mu dama la mu bëgg dëkk bi te bëggagul mairie bi. Bi mu bëggee maire bi ñu jàppale ko da xam ne doomi dëkk bi la. Ndax ku bëgg Alaaji Malick, bëgg taalibe yi, bëgg doom yi, bëgg njaboot gi, ku ko jàpp ñu jàppale la. Amuñu dul Tiwaawan, soxla wuñu mbubb, soxla wuñu junni, kenn mën ñoo jënd ci million. Xam nga lu ñuy jënde? Defar suñu dëkk bi muy dëkku Alaaji Malick.
Lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Foo dëkk?
Man Tiwaawan.
Noo tudd?
Youssoufa Dieng.
Lan moo waral yëngu-yëngu bi nii?
Ah.
Lan moo waral Kontaan ci.
kontaan rek, kontaan ak mbégte. Waaw, ci Diop Sy.
Diop Sy.
Diop Sy, waaw.
Lu tax nga jël sa choix def ko si Diop Sy?
Ah.
Lu tax nga jël sa choix
def ko bëgg ak li mu bëgg taalibe yi, ndongo daara yi.
Mu ngi ñu wax moom ak ta diggante ak taalibe yi.
Wax dëgg Yàlla dafa bëgg taalibe te Yàlla tax. Moom daan def avant politiciens yi, moom day def moom te Yàlla tax moom.
Am ngeen yaakaar ci moom?
Am nañ yaakaar ci moom moom. Incha Allah am nañ yaakaar ci moom baax a baax a baax a baax. Am nañ moom ci yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas.
Waaw, kon ñu lay jaajëfal. Soxna si, na nga def?
Ñoo ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Foo dëkk?
Man Tiwaawan laa dëkk.
Noo tudd?
Ba Toor Ndoom.
La moo war sa teewaay fii?
Xanaa bëgg Diop Sy rek.
Bëgg Diop Sy.
Dama koo bëgg ba mu jeex ci barke Serigne Babacar Sy, ndax Diop Sy dafa defar Tiwaawan. Avant élection dafa defar Tiwaawan. Ñun ñoo ko bëgg suñu bopp. Ndam lii mu am ne da koo mérito. Barke bi Yàlla na ko jik te muy njiglaayam ci barke yonent bi, ci barke Serigne Babacar Sy.
Am ngeen yaakaar ci moom?
Waaw, kooku moom bam toogute da daan defar, kon day gën a defar. Yàlla nañu ñaan Yàlla, Yàlla fal ko cat. Te lii nii muy njiglaayam.
Mais loo mën a wax si Diop Sy ak taalibe yi?
Diop Sy ak taalibe, xanaa ñu bëggante rek, ndax Diop Sy dafa lebal taalibe yi loo xam ne dañ ko koo fay ñoom it. Diop Sy mi ngi ci yére yi, mi ngi ci dàll yi, mi ngi ci matelas yi, wër na Yàlla, mi ngi ci ordonnance yi.
Asalaamaaleykum maman, ñu leen nuyu.
Joob lu la meng manal, Joob lu la meng, yal na yen bi di oyof, yal na yen bi oyof. Diop Sy mi li muy ko yen yal na oyof. Ci moo bëgg Maam Maodo, Maam Maodo bëgg ko. Barko yenent bi dina am lu baax, faral ma, dina am lu baax ca billaahi. Diop Sy ca kaw ca kanam. Joob lu la meng manal, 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 na yoon bi oyof.
Mais ñu leen nuyu.
Xan maa ngi leen di fay.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm ju wér.
Noo tudd?
Man Cuuna Gueye laa tudd. Man mii maa dëkk Kuli.
Kuli nga dëkk.
Maay 11e personne sama bureau 11. Bëgg Diop Sy ba jeex takk. Lu ma ci góobee gar ko. Ndax moo ko yor. Moo bëgg Tiwaawan ba mu nekkee université. Ba mu bëggee dara mu ñëw fi am ko. Lii mu am du sansam, méritam la. Maa bëgg Diop Sy, maa ko bëgg. Man maay Cuuna Gueye Diop Sy.
Mais am ngeen ci moom yaakaar?
Bañ a am yaakaar. Ku amul dara di def ci dëkk bi, buñ la joxee nga def, boo ko yilifee def.
Loo ñu wax Diop Sy ak taalibe yi?
Doo ah, sama yaram dafa daw. Ndax lii lépp moo leen ko ji. Bu bonoon ci ñoom wala mu soxor ci ñoom wala faalewu leen, kon taalibe yi duñ ko toppe ni. Man maay Cuuna Diop Sy.
Lan moo war a sa taxawaay fi?
Xanaa bëgg Diop Sy ci xol bi, ndax Ablaye Mbuub moo ñu bëgg, jàpp ñu, fonkal fonk ñu, moo tax ñun ñu bëgg Diop Sy suñu xol. Ñun ñëpp Diop Sy la ñu àndal tey ba suba. Lii dañ koo yéex a def, Diop Sy dañ koo yéex a jox réew mi. Fi mu toll nii daal ñun suñu xol yi galaas lañ ci sotti.
Am nañ ci moom yaakaar?
Billaahi am nañ ci mu ku doon def te dara xewul, bu jël bu def bu kiyee kay day def, bu doon def da daan def te dara xewul.
Diop Sy ak taalibe yi loo ñu ci wax?
Xanaa ak ni mu jàppee taalibe yi moo tax Tiwaawoon ñëpp jàpp ko. Ku dëkk Tiwaawoon da ngaa war a jàppale Diop Sy. Képp koo xam te ne rek doomu Tiwaawoon nga, da ngaa war a jàppale Diop Sy te Yàlla tax, ndax dafa bëgg waa Tiwaawan.
Ndax sëñ Abdou mi mu bëggoon moo tax ñu bëgg, moo tax fii keroog ñu wayal ko ni ko doole Diop Sy Babacar.
Mu mën a wax Diop Sy ak taalibe yi?
Xanaa bëgg taalibe yi rek nag, bëgg ci nag. Taalibe yi moom da leen a ni mu leen bëggee rek noonu la ko Yàlla suturaalee, ndax daa bëgg taalibe yi, moo leen di jongal, moo leen di xottil, moo leen di solal daal. Ñu bëgg ci Diop Sy rek nag. Ca kaw ca kanam.
Ba nga déggee ne Diop Sy gagné nga, loo yëg?
Xanaa kontaan, ndax moom laa woteel, kontaan. Yéreem laa sol nii, ay hôtesse la, yéreem laa sol nii, hôtesse oo ko. Man maa bëgg Diop Sy man, waaw kay.
Bëggoon naa xam tur bi.
Sëñ Maam Mor Mbacke.
Sëñ Maam Mor, foo dëkk?
Touba.
Touba nga dëkk.
Waaw.
Lan moo waral sa teewaay fii? Parce que gis naa ngay wax ak waa convoi bi.
Waaw, Diop Sy moom day suñu lépp, di suñu xarit, di suñu wëllëre. Ba pare ñu nekk ci parti bi. Wax dëgg Yàlla, ma jóge Touba, xam ne moom taxawaayam ci dëkk bi bokk na ci ñi nga xam ne nii kenn gënu koo mën a defar Sénégal laa la wax. Waxantuma la ak Tiwaawan, mu am yéene ju rëy ci dëkk bi di Tiwaawan, moo tax ñu taxaw ci ginnaawam di ko jàppale ba tey Yàlla def li lépp. Ñuy sant Yàlla, di sant Serigne Touba, di sant Seydi Hadj Malick ak mboolem waa Tiwaawan yëpp, ndax lii lépp ñoom la. Waaw, di ko sant wax dëgg Yàlla nag moom xam naa ne moom liñ ko dénk duñ ko rëcc.
Maa ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Mamati.
Dëkk fan?
Midine.
Sànq ba léegi ñu la gis si biir convoi bi, la moo waral sa teewaay fii?
Ah, dañuy delloo jukkal Diop Sy rek, da ko mérito. Waaw, te kenn ku nekk li nga mérito jaadu na pour ñu jox la ko.
Kon am ngeen ci moom yaakaar ne liñ ko dénk dina ko mottali?
Bu baax a baax, incha Allah.
Incha Allah. Bëgg Ba nga yëgee ne Diop Sy gagné na, loo yëg?
yaakaar tas. Ah, dama kontaan, sama xol dafa sedd.
Foo dëkk?
Tiwaawan.
Noo tudd?
Man bu Khady Ndioy laa tudd.
Lan moo waral yëngu bi nii?
Xanaa kontaan rek.
Kontaan.
Yal na ko jig. Sunu xol sedd na. Yal na ko jig jig nu. Kontaan nañu, ku mu dëkk tey ci an sa xol sedd.
Am nga ci moom yaakaar?
Ah, am nañ ci moom yaakaar. Yaakaar rek a tax nu bëgg dugg ci moom. Yàlla na ci Yàlla bu sunu yaakaar Yàlla bu mu yàqi ko.
Ba nga yëgee ne Diop Sy mooy maire, loo yëg?
Kontaan, di ko ñaanal rek, Yàlla na gën a yokku.
Mën nga ñu wax Diop Sy ak taalibe yi?
Ah, taalibe yi fay nañ ko bor, lebal na leen waaye fay nañ ko tey. Ku taxaw fii xam ne gone rek a ko topp, mag ñi sax bariwul, gone yaa tax ko bëgg bëgg ko, ndax moo leen lebal teraanga. Yàlla na ko Yàlla fay.
Kon ñu lay jaajëfal.
Waaw koy.
Man Mama Faye.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Foo dëkk?
Man jàppoo.
La moo waral sa teewaay fii?
Man xanaa bëgg Diop Sy rek, dama ko bëgg. Ba dafa liggéey tiif, dafa liggéey suñu dëkk bi daal, macha Allah, dafa ko liggéey.
Am nga ci moom yaakaar?
Waaw, bu baax sax, am naa ci moom yaakaar bu baax.
Moo tax Diop Sy ak taalibe yi.
Ah.
Diop Sy ak taalibe yi.
Waaw.
Waaw, loo ma ci mën a wax?
Yii dafa bëgg taalibe, chaque événement day ne xottil, en plus di leen defal lépp, day na bëgg moom daal, mënu ma wax dara daal, Diop Sy dafa bëgg ñëpp. Ñëpp la
Ñu lay jaajëfal.
Nuyu Tiwaawoon lañ dëkk, ñu bëgg Diop Sy rek, ca kaw ca kanam rek.
Noo tudd?
Man Binta Diop.
Binta Diop.
Waaw, dëkk Fogny.
Ba ñu yëgee nga am si li nga xam ne Diop Sy moom la gagné?
Bëgg ko rek, baax rek, baax rek. Bëgg nañ ko, yëg naa ko ci sama yaram, fa fier neex. Yàlla na ko jig, Yàlla na mel ni ndoxam galaas.
Am ngeen ci moom yaakaar?
Waaw, ñoo ngi dundee yaakaar moom. Wax ku la digg añ, bu la joxee ndékki, xamal ne di nga reer.
Loo ñu mën a wax Diop Sy ak taalibe yi?
Ah.
Diop Sy ak taalibe yi.
Ah, taalibe yëpp a sant gërëm ñaan def lépp. Taalibe yi moom macha Allah, moom taalibe yi Diop Sy la tey sax yelwaan si wuñu.
Ñoo ngi lay sant.
Noo tudd?
Man Mintu Gueye laa dëkk, dëkk Fogny gii tey ñu ñëw.
Foo dëkk?
Fii Fogny gii.
Lan moo waral mbi beeg yëngal-yëngal bi?
Waa, li ko waral mooy suñu maire bu bees yi muy Diop Sy, ñu yàgg a liggéey ak moom, ñu xam ni moo war a mën a yore Tiwaawan, moo tax ñu jël suñu baat jox ko ko, te liñ ko jox moo xam na ko, dina ko téye bu baax, dina dimbale jeunesse Tiwaawan, dina dimbale waa Tiwaawan.
Kon am ngeen si moom yaakaar?
Bu baax, moo tax ñu jox ko suñu baat.
Loo ma mën a wax si Diop Sy ak taalibe yi?
Taalibe yi, li ma la ci mën a wax mooy Diop Sy, taalibe yi mooy seen baay, mooy seen maam. Gis nga bu Tabaski jotee, ñun fii la ñu dëkk, xale yi ñoom ñëppay nuróole solu génn di ñaani ndewenal comme seen i nawle, te lépp Diop Sy moo ko waral.
Ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Kon leen mbi bi ñu xool. Asalaamaaleykum.
Maaleykum Waaw, mu delloo siyaar bu Sant Yàlla baax a baax.
Grand, maa lay ziar. Noo def, yaa ngi si jàmm? Foo dëkk?
Kër Maas.
Noo tudd?
Amadou Nar Bey.
Lan moo waral sa teewaay bi fii?
Waaw, man nag par accident moo tax ma taxaw fii quoi, parce que dama jàngale ci biir fii. Ma l'honorable député Demba Diop def caravane jàng, ma génn pour xool ambiance bi ak yooyu noonu.
Xanaa yow dëkkoo fii si Tivaouane bi?
Si fa dëkk kay moom.
Xanaa voté woo?
Si, voté naa kay.
Koo voté?
Non, loolu c'est privé quoi.
Ah, c'est privé.
Waaw, c'est privé.
Mais loo mën a wax ci candidat bi nga xam ne mooy Diop Sy?
Non, xanaa di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, parce que Tivaouane moom ñëpp ñoo dañuy jug pour defar. Tey saa yi Diop Sy, comme que Yàlla def na mu ne si ko maire bi, kon dama naan candidat yi, cinq candidats yëpp nañ ñëw jàppale ko pour que liggéey li ñu bëgg Tivaouane mu ànd incha Allah quoi.
Waaw, taxaw ma laajte, bul dem. Bëggoon naa xam noo tudd.
Fatou laa tudd.
Foo dëkk?
Fii laa dëkk.
Lan moo waral teewaay bi ak mbi bi?
Ah, kontaan ci rek. Kontaan ci Diop Sy rek. Waaw.
Am ngeen ci moom yaakaar?
Am naa ci moom yaakaar.
Mën nga ñu wax tuuti si Diop Sy ak taalibe yi?
Ah, Diop man taalibe samay taalibe lañu. Te Diop Sy dañ ko bëgg te
Yi ñoo la wax loolu.
Waaw.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi.
Noo tudd?
Man Habib Sarr laa tudd.
Dëkk fan?
Dëkk fii Tivaouane.
Ñu lay gis sànq ba léegi ci convoi bi, lu waral loolu?
Convoi bi, li ko waral mooy dañu ñëw ànd ak cofeel ak mbëggeel gi ñu bëggeel suñu papa ji nga xam ne mooy Diop Sy. Depuis notre enfance, bi ñu juddoo ba léegi dañuy xàmme te ñun ci kër gi lañ dëkk, nekk daara, xàmmee ko mu nekk ci kanamu suñu kilifa yi, di ci def lu baax te di ci wax lu baax, te lépp loo gis moo xam ne lu rafet la rek, moom jàpp nañ Tivaouane moo ko yeyoo. Loolu cofeel googu la ñu am ci moom ba màgg tey ñu am lu ñu fi ñu toll, moo tax ñu bokk ci convoi bi.
Loolu di xaar ci moom?
Li ñuy xaar ci moom que mooy li nga xamante ne depuis presque Tivaouane, depuis qu'il est commune, depuis en 1904, d'après les informations, mais depuis en 1904 la Tivaouane nekk commune, boobu ba léegi avancé wul. Tivaouane amul dara, dara amu ko. Même li nga xamante ni moo gën a symbolique sax ci loo xamante ni ci ville religieuse moom la ngay xàmmee entrée Tivaouane, presque bu fekkee yéen Dakar ngeen a jógee ba dugg sax, amul benn panneau de signalisation bi wane ne yaa ngi bëgg a dugg Tivaouane, te loolu mën nañ la c'est minime. Loolu la ñuy xaar ci moom, ci li nga xamante ni côté assainissement, côté éducation, côté santé, loolu lépp la ñuy xaar ci moom. Nga xamante boobu ba léegi amuñu ko ñu ko defal, mais bu ñu gisee taxawaayam nga xamante nekkul maire mu ñëw, loolu daal la ñuy xaar ci moom lu bari.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk HLM.
La moo war a si teewaay bi?
Xanaa kontaan, am mbégte rek, jàppale suñu leader Demba Diop Sy, mu jëmale Tivaouane ci kanam. Waaw, ñu fas yéene féete suñu victoire, am ndam, Yàlla defal ko ci jàmm ak salaam. Waaw, yéen bi oyof ci moom. Waaw.
Am nga si moom yaakaar?
Ah waaw, am ci moom yaakaar, ndax kuy def ba dara dul dara, bu tey ñëwee xam nañ ne di nga liggéey dëkk bi. 15 ans Demba Diop Sy mi ngi ci biir Tivaouane di def, kon tey bu nekkee maire dina liggéey dëkk bi. Waaw, neen maa ngi fi rek, maa ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Man la Dial Yacine, responsable Kuli.
Foo dëkk?
Kuli Ngijaan.
Kuli Ngijaan.
Waaw.
La moo war a yëngu bi?
Waa tey xanaa ànd ak mbégte rek ci Demba Diop Sy mi nga xamante ne mooy suñu baay, doon suñu leader bi nga xam ne moom lañ wóolu, teg lépp ci loxoom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yan bi oyof lool ci boppam, ndaxte kiy def démb tey doog a ñëw, su ñëwee ni dinaa def, war nañ ko mën a gëm. Kon Yàlla na Yàlla yan ko yan bi mu oyof toll ci barke Serigne Babacar Sy, mu eggale li mu yéene ci Tiwaawan.
Kon am ngeen ci moom yaakaar?
Am nañ ci bu baax a baax, ndax ñun moo ñu yar, yàgg ak ñun ci daara ji, yàgg ak ñun ci xadara bi, yàgg a def ci Tiwaawan te booba soxlawul dara. Kon tey su nee daa soxla Tiwaawan, yaakaar nañ ni ëllëgee dina ko def. Amuñ sax yaakaar, dañ ci am njort ni kii bu toogee dinañu defaral ba mu baax, incha Allah. Diop Sy ak taalibe yi, lii du ni guleet, ndax ku xam Diop Sy xam ko ci daara ji, xam ko ni kii dafa bëgg daara. Moo tax tey jii ni bi mu defalee daara yi lii, dañ naan du guleet, ndax bu tabaski jotee moo leen di solal, solal leen daal ba solal sëriñ yi leen di jàngal. Kon kooku lii mu def nii tey duñ ni guleet ci moom. Dañ koy ñaanal nag encore une fois, yal na Yàlla yo oyofal yan bi lool, barke Serigne Babacar Sy.
Diop Sy dafa yor xaalisam, mënoon a dem Dakar ba mu dëkk def ko fa. Keroog dama doon tontu fii, ñu doon mitin, ñu naan Diop Sy dëkku fi, doxandéem la fi. Man ko waaye doxandéem la fi, waaye moom mi ngi, moom dëkku fi, waaye mi ngi defar Tiwaawan te boolewul dara ki wax nag ni muy wut ci mairie bi. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Serigne Babacar bi mu yàgg, barke El Hadj Malick, barke yonent bi.
Góor rek daa gëm boppam, nangoo liggéey. Magum jëmu la nag, daa gëm boppam, nangoo liggéey.
Am nga ci Am nga ci moom yaakaar?
bëgg dëkk bi. Bu baax a baax a baax, diñ ko rëccu. Wallaahi ansim diñ ko rëccu.
Moo tax nga jël sa choix def ko si Diop
Sy. Ma jël ko, yàgg na nag, du tey rek de, yàgg na. Depuis yàgg na maa ngi si Diop Sy. Gaa yoo xam neen ma liggéeykat la, mag la, te bëgg na dëkk bi, sëñ bi gërëm na ko loolu rek.